Rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi continuer ak yéen sunu waxtaan yi ñu dooroon ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo di noo ngi yemoon ci sunu waxtaan wu mujj ak yéen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy jàngale ab jaam war nay xool ki nga xam ne kii moo ko tane. Waaye booy xool ñi la tane ak ñi la raw ak ñi la jiitu ak ñi la yaatu gën a yaatu wërsëg, te doo xool ñi nga xam ne yaa leen tane, loolu day tax nga dëkk ci ay xel ak fitna. Mu ne ku xoolati gis koo xam ne moo la tane, na nga xool yi itam ki nga tane, nga sante ko Yàlla, nga muñ, nga sant, nga kontaan ci séddale Yàlla ak dogalu Yàlla. Ñu ngi ci yemoon ci xadis boobu, ndaxte dañu ne woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii daf ñuy jàngal ne koñ bi nga dëkk wala dëkk bi nga dëkk wala maas gi nga bokk, am na ci ñoo xam ne ëppoo leen coono, ëppoo leen man-man, ëppoo leen pexe, te terewul yaa leen tane. Kon loolu coobare Yàlla la. Da nga gis sax ci koñ bi wala fi nga dëkk wala ci dëkk bi koo xam ne kii xëy doxi soxlaam sax munu ko, wala Yàlla xañ ko xéewalu ay bët mu selmaxa, wala koo xam ne kii dafa ñàkk ay tànkam lafañ, te du terewul am na ay soxla war ko doxi. Yow Yàlla may la kattan, bàyyee la say bët, bàyyee la say tànk ak say cër yépp, nga wér ba pare mën a doxi sa soxla. Kon war nga xool kooku, gis ne deful noonu boppam, tanewuloo ko. Bu neexoon Yàlla it nim ko def mu def la ko. Kon war nga ko sant Yàlla. Kon nag Yàlla waxtu wu nekk mi ngi nuy jàngal, kon war nañuy seetlu, bu ko defee ñu gërëm ci ni mu séddalee, bu ko defee it ñu sant Yàlla ci li nga xam ne lii defal nañu ko ci ay xéewal. Ci xadis boobu la ñu jeexale woon. Ci xadis bi ñuy tàmbalee tey, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ñu ci jàngal lan? Mi ngi ñu ci jàngal istixaar. Mooy lan? Di sàkku ci borom bi tabaraka wa taala ci mbir moo xam ne danga cay bëgg a dugg. Yonent bi jàngal nañu ci xadis naka la ñuy defee istixaara. Istixaara mooy lan? Tànnloo Yàlla. Ci xadis bi daf ñu wax ne: ida hamma ahadukum bil amr falyarka rakaatayni min xayri lfarida, summa liyaqul: allahumma inni astaxiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratik wa asaluka min fadlika alazim, fa innaka taqdiru wala aqdir wa taalamu wala a'lam wa anta allamu alxuyub. Allahumma in kunta taalamu anna hadha al amra xayrun li fi diini wa maashi wa aqibati amri, faqdurhu li wa yassirhu li, summa barik li fii. Wa in kunta taalamu anna hadha al amra sharrun li fi diini wa maashi wa aqibati amri, fasrifhu anni wasrifni anhu, waqdur lil xayra haysu kaan, summa ardini bihi. Qaal wa yusammi xaajatahu. Ci biir hadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne kenn ci yéen bu fekkee dafa ittewoo mel na mbir, dafa am itte, dafa am soxla, dafa am lu mu bëgg a dugg, dafa am lu mu bëgg a sumb, ne na julli ñaari rakkay naafila yu bokkut ak farata. Bu jeexalee ci ñaari rakka ya, na ci jàng lu ko soob ci Alquran. Bu ca jeexalee, na wax ne: yow sama borom, maa ngi lay tànnloo ci sa xam-xam bi nga xam ne yaa xam lépp, yaa peeg lépp. Maa ngi sàkku ci sa kattan itam, yow mi nga xam ne yaa am kattan yow dong, ndax ku am kattan yaa ko ko may. Maa ngi lay ñaan itam ci sa ngëneel lu màgg li, ndaxte yow yaa am kattan, man ku néew doole laa, awma kattan. Yow rekk itam yaa xam, man xawma dara, ndaxte yow yaa xam lépp li faddu. Yow sama borom, bu fekkee ne mbir mi may bëgg a dugg, xam nga ne yiw la ñeel ma, yiw la ci sama diine, yiw la ci sama dund, yiw la ci sama mujj itam bu ma lay wuy si.
Bu fekkee xam nga ne loolu moo ne ci mbir mi, nang ko dogal, nang ma ko jàppandalal, nang ma ko dogalal, ne nang ma barkeeli la tam ci mbir mi, nang ma dëppaleeg yiw ci mbir mi. Bu fekkee ne xam nga ne mbir mi may bëgg a dugg, lii may bëgg a sóobu, bu fekkee ne xam nga ne safaan la, bu fekkee ne musiba la, bu fekkee ay la ñeel ma ci sama diine ak ci sama dund ak ci sama mujj, bu boobaa nag Yàlla nag ma soril mbir mi, Yàlla nag ma soril man itam ma sori mbir mi, mbir mi itam sori ma. Kon daal li nga xam ne moom lay ñaan, nang ma kattanal fépp fu aw yiw nekk, nga kattanal ma, ma jot ca yiw wa, te itam nga gërëm ma. Ne bu fekkee ne wax nga lii nag, nga tudd soxla ba, nga tudd aajo bi nga xam ne bi moom ngay bëgg a def. Ne lii mooy sunna istixaara, mooy tànnloo Yàlla. Loolu itam yonent bi moo ñu ko jàngal ci hadis. Beneen bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ida wudiat al janaasa waxtamalaha rijal ala a'naqihim, fa in kaanat saaliha qaalat qaddimuni, wa in kaanat xayra saaliha qaalat yaa waylaha ayna tadhabuna biha, yasma'u sawtaha kullu shay'in illa al insan, walaw sami'ahu la sa'iq. Ci bi hadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne bu fekkee ne tëral nañu néew, ne am ñu ko yenu ci seeni mbagg, gàddu ko di ko yóbbu, ne janaasa bi ci boppam day wax ak ñoom, mooy tàdd gi day wax ak ñoom, bu ne bu fekkee ne ku yiw la, day wax ne jiital leen ma, ne day wax ne gaawe leen ma, jiital leen, jiital leen ma. Ne bu fekkee ne nag yiiwul, day wax ne toskare ñeel na ko, fan ngeen ko jëme? Ne wax ji muy wax, ne lépp lu nekk ci àdduna dana dégg wax ji, dana dégg baat bi, ba mu des doom aadama. Ne bu fekkoon ne doom aadama ci waxtu woowu Yàlla man may na ko mu mën a dégg lan la néew boobu di wax wala lan la janaasa boobu di wax, ne bu ko doom aadama déggoon, ne kon dana xëm, ne kon dana daanu fi suuf, waaye lu nekk dana ko dégg wala ku nekk dana ko dégg ba mu des doom aadama. Loolu kon mi ngi ñuy tegtal ne war nañu bàyyi xel te ab néew moom bés bu nekk, waxtu wu nekk, heure bu nekk, benn nga gis ko wala nga dégg ko. Boo ko gisul déggoo ko it, bés bu nekk mi ngay am, te noonu muy amee nga di ko gis wala nga di ko dégg, bés dana ñëw, sa bos ñëw, ñu yenu la. Te itam bu boobaa lii mooy xew. Kon nag kiy dund moom la ñuy wax lii pour lan? Pour mu préparer, defar boppam ba ëllëg ki si biir bu ñu ko yenoo, mu ñaan bokk ci néew yi nga xam ne ñu yiw la ñuy doon, nar a texe. Ne lii kon moom la ñu yonent bi jàngal ci hadis bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ida wuqia fi rajul wa anta fi mala, fa kun li rajuli nasiran wa lil qawmi zajiran wa qum anhum. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bi hadis mi ngi nuy jàngal maandu ak jàpp sunu njaambur ci bañ a jëw, bañ a tooñ, bañ a fekk sax fu ñuy jëwee. Mu ne bu fekkee ne dafa am ñoo xam ne dañu tudd nit fu mu nekkul, di ko jëw ci mbooloo wala ci béréb wala ci palaas, fekk yaa nga fa, ne na nga mën a na nga dimbale kooku, fexe ba ñi koy jëw di wax ci moom lu ñu xamul, nga weddi ko, nga ne leen kooku de li ngeen di wax ci moom bokkul ak li ma xam ci moom, mbaax rek laa xam ci moom, waru leen ko fa tudde lu ñaaw. War nga jàjj nit ñi itam, wax leen ne doonte leen li ngeen di wax mi ngi ci moom sax, rafetul nit nga di ko tudd fu mu nekkul. Moo tax mu ne fakkun li rajuli naasiran, na nga dimbale kooku ñuy teg lu ñaaw ci deram wala ñu di ko wax lu mu fekkewul, na nga ko dimbale. Walil qawmi saajiran, na nga jàjj nit ñi. Jàjj leen moo di ne ñu maandu ci deri jàmbur yi, ñu maandu ci bañ a wax lu ñu xamul, ñu maandu ci téye seen lammiñ bañ a jëw.
Mu ne na nga def loolu, waaye waqum anhum, na nga jóg ca ñooña, na nga jóg ca booba palaas, na nga jóg, bul fekke fu ñuy jëwe wala fu ñuy waxe lu ñaaw ci as gor te fekkewu ko. Kon daal képp ku nekk fenn ñu tudd fa mbokk di wax ci moom lu bon wala lu ñaaw, liñ la sant moo di nga weddil ko liñ koy wax, nga dindil ko ko, nga jàjj ñooña itam, waar leen ne as gor warul jëw mbokku moroomam goram, wala jullit warul jëw mbokku jullitam. Ne bu loolu amee, bu fekkee ne jàjjuwuñ, yow na nga jóg bàyyee leen place ba. Loolu la yonent bi santaane ci foo xam ne fii dañ fay jëw wala ci ñoo xam ne dañuy jëw ci béréb. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci beneen xadis bi mu ne: ida arada Allahu bil amiri xayran jaala lahu wazira sidqin in nasiya dakara wa in dakara aana, wa ida arada Allahu bihi gayra dalik jaala lahu wazira suin in nasiya lam yudakkiru wa in dakara lam yuin. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne lii mi ngi aju ci ñépp ñi nga xam ne dañu nekk ay kilifa, dañu nekk ay autorité, dañu nekk ñi yore ndomboy tànk, dañu nekk ay leader, dañu nekk ay kilifa yore njaboot. Mu ne bu fekkee Yàlla namm na ci buur yiw, ne daf koy jox jaraaf joo xam ne jaraaf ju dëggu lay doon, ju dëggu joo xam ne ji bu fekkee ne buur bi fàtte na, mu fàttaliku, bu fàttalikoo mu dimbale ko. Waaye nee na bu fekkee ne Yàlla namm na ci moom nag lu bokkut ak yiw, ne daf koy jox jaraaf ju bon, jaraaf joo xam ne ji ju yiwut lay doon. Ne bu fekkee ne fàtte na moom buur bi wala moom kilifa gi, du ko fàttali, bu fekkee ne fàttaliku na itam du ko dimbale. Kon defe naa ci biir hadis itam, ñépp ñi nekk kilifa yore njaboot, loolu moo xam nga dale ko ca kaw ca président ba ci suuf, wala nga dale ko ci suuf ci borom kër ci këram ak njabootam ak li nekk ci diggante bi yépp, danga ci dégg ne képp koo xam ne kii da nga sës wala nga nekk kilifa, wala nga nekk ku dëgg ku koy dimbale, di ko fàttali bu fàttee, bu fàttali ko nga dimbale ko. Waaye waru nekk safaan bi. Mooy lan? Bu fàttee nga noppi, bu fàttali ko it doo ko dimbale, xanaa di seet sa intérêt rek. Lii itam yonent bi kon mi ngi jàngal kilifa war na tànn seet ñan lay teg ci wetam ñu dox diggam ak ñi mu yilif pour ñu mën ko dimbale, ndax responsabilité mu rëy na, yaatu na, mënu ko doxal moom dong. Kon nag ñi ko wër, kon nag ñi koy dimbale war na leen a tànn ba mën a taxawe li nga xam ne dañ ko teg ci loosam pour mu rafetal ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ida akala ahadukum maa jamaa wa shabia fala yarfa yadahu xatta yarfa alqawm innahu yuxjilu jalisa. Gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nanu lu nekk, lu nekk rek nga xam ne danañ ko soxlawoo ci sunu dund, ya ca nekk ay principe, ya ca nekk yu mag, yi ci nekk ay détails, bàyyiwul dara. Jullit daal boo xam ne njullitam wér na, boo xam ne topp na sunna, boo xam ne siiwar na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dundam yépp dafay correct, ndax daf koy teg ci njub, ndaxte daf koy dëppale ak sunna. Ci biir hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ñuy jàngal mooy kenn ci yéen bu fekkee ne dafa bokk ak mbooloo ci ñam, ñu bokk di lekk, ne bu suuree te fekk ñi mu bokkal suuraguñu, mu ne bu mu yëkkati loxoom ca ndab la, na fa nekk mel ni ku leen di gunge, mel ni ku suurul. Mu ne bu mu yëkkati loxoom mukk feek nit ña jóguñu. Mu ne ndaxte loolu dafay rusloo koo xam ne kii bëggagul woon a jóg, ne innahu yuxjilu jalisa. Kon daal ndekete itam bokk ak ay nit suur ba pare des ca pour bëgg leen a wéttile ak dalal seen xel Ak bañ leen a gàcceloo, bañ leen a teg kersa ba ñu jóg. Ndekete loolu itam ci teggini lislaam la, ndekete loolu itam ci sunna la bokk, ndekete loolu itam ci lislaam la bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ci beneen xadis: ida xajja rajul bi maalin xaraam fa qaala labbayk, qaala lahu azza wa jal: laa labbayk wala saadayk. Ci biir xadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ñuy jàngal lan? Mi ngi ñuy jàngal ne aj Makka ponk la ci ponk lislaam yi, waaye dañ ko conditionné ci man. Bu fekkee ne manuloo, waru la. Mu ne nag bu fekkee ne danga aj Makka, waaye li nga ko defee danga ko defee ci alal ju araam, ne bu fekkee ne dem nga ba armal bay wax labbayk, waxtu woo waxee ne labbayk, wuyu naa la yow Yàlla, Yàlla ne la yow day kenn woowu la sax, kenn wuyu wu la, kenn nanguwu la, Yàlla boo texe. Kon nag ñu dégg ci ne dem Makka te fekk li la yóbbu Makka fagguwoo ko ci nu dagan, wala amuloo ko, wala da nga waga jaane, wala da nga defi pexe, wala da nga jël alali jàmbur mu nekk lu araam, boo ko defee sa aj ga doo ci jële tuyaabo, sa aj ga kenn du ko nangu. Loolu la xadis bi di tekki. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci beneen xadis mu nañu: udkuru mahasina mawtaakum wa kuffu an masawihim. Mu ne liñ doon wax léegi, bu fekkee ne dafa am ku faatu, bu fekkee dafa am ku génn àdduna, li ñu sunna sant, li ñu lislam sant moo di ne luñ xam ci lu baaxam, lu rafetam, nañu ko wax. Lu ñu xam ci lu ñaawam, nañu ca teye sunu làmmiñ, nañu ca noppi. Udkuru mahasina mawtaakum, na ngeen tudd yu rafet yu ngeen xam ci seen néew, waaye na ngeen teye seen làmmiñ ci seen ñaawteef, na ngeen ca maandu, na ngeen ca noppi. Kon nag ci biir xadis daal war na tax ñu wormaal dëgg, wormaal sunu bopp, ba bu fekkee na xamunu lu baax lu nu wax ci ki gaañu, ki génn àdduna, ñu noppi tey sunu làmmiñ. Waaye waxuñu la, santuñu la nga wax lu ñaaw lu mu daan def, waaye santuñu la it nga sos di wax ay mbaaxam yoo xam ne amul wala teguloo ko fenn lu dul ci bëgg a exploiter ñi nga xam ne ñooy mbokki néew bi, wala sa intérêt bopp moo tax ngay wax loolu, waaye nekkut lu wér, nekkut loo xam. Loolu itam bokkul ci maandu. Néew daal, ku génn àdduna, ku wuy ji boromam, lu ñu xam ci lu rafet lu mu daan def, nañ ko nettali, nañ ko waxtaane, te ñu noppi ci ay ñaawteefam. Waaye buñ fa sos itam mel na mbir, wala di wax ci moom loo xam ne xamuñu ko, wala loo xam ne wóor nañu ne sax loola amul, waaye dañ ko defi pexe pour am sunu intérêt bopp. Ci beneen xadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: adibu taamakum bi dikrillahi wa salaat wala tanaamu alayh fa taqsu qulubukum. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bi xadis mi ngi nuy waxal ne jaam bu lekk ba regg, Yàlla xéewale ko wërsëg, mu am ñam lekk ba suur, nee na suuraay boobu war na koo reesale lan? Tudd Yàlla. War na ko reesale lan? Julli. War na ko reesale lan? Def jaamu Yàlla. Waaye Yàlla baaxe la, may la kattan ak wér ak wërsëg ak tal, nga lekk ba regg, julliwuloo, tudduloo Yàlla, fàttalikuwoo Yàlla, defuloo service Yàlla, xanaa tëdd di nelaw ba loola rees. Loolu jullit waru ko def. Moo tax ci biir hadis mu ne na ngeen fexe ba ngeen reesal seen ñam ci tudd Yàlla, ci fàttaliku Yàlla ak ci julli. Nee na bu leen lekk rek dal di tëdd. Nee na loolu ku koy def, nee na day mujj sa xol dafay wow, loolu la la Yàllay faye. Kon nag nekkati Yàlla baaxe la, may la wërsëg, May la tal nga lekk ba suur, nee na yi la war ci julli ak ci fàttaliku Yàlla nga bàyyi ko, tëdd nelaw ba loola rees. Nee na loolu dafay tax ab xola wow, dafay tax itam jaam bi bàyyi na sant Yàlla, joxut Yàlla njukkal. Kon dëgg-dëgg ndekete alhamdulillahi rabbil alamin, da nga gis kuy wax loolu te fekk nekkul dëgg, ndaxte alhamdulillahi rabbil alamin mooy sant Yàlla, wala cant ñeel na Yàlla. Bu cant ñee Yàlla, ñeele Yàlla te nga xam ko, kon kay doo lekk ba regg, julli ñeenti rakka rek defuloo ko, xanaa nga tëdd nelaw ba bët set. Du tere sax Yàlla lépp loo ko ñaanaat wala lépp li mu bindoon ci wërsëg dana la ko jox. Waaye nag yow ku ñàkk jom nga, ndax joxuloo Yàlla njukkal. Ndaxte daal boo doon sant Yàlla daal mooy ne da nga def service am, da nga dimbale njabootu Yàlla, da nga dimbale ñi nga xam ne itam yaa leen tane. Bu ko defee nga door a wax alhamdulillahi, mu ñëw ci palaasam. Waaye nee na daal lekk ba regg rek nelaw, nee na day tax xola wow. Kon nag ku lekkati ba regg, na nga fexe ba julli, jàng Alquran, tudd Yàlla, fàttaliku Yàlla, sàbbaal ko. Nee na loolu daal moom la ñu yonent bi jàngal ci bi xadis. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñu: arbaun aw arbau daawatin la turad, daawatu lxaaji xatta yarjia, wa daawatu lgaazi xatta yasdura, wa daawatu lmarid xatta yabra, wa daawatu l ax li axihi bi dahri lgayb. Mu ne wa asrau haulai daawaat ijabatan daawatu l ax li axihi bi dahri lgayb. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bi xadis mu ne ñeenti ñaan, ñeent yoo xam ne seeni ñaan kenn du ko delloo, ñeent ñoo xam ne bu ñu ñaanee Yàlla nangu ñaan ga. Ba ci njëkk mooy lan? Kuy dem Makka ngir Yàlla te dara taxu ko dem Makka lu dul jëmm Yàlla ak jooxi faratay aj, nee na ba ba muy dellusi, lu mu ñaan Yàlla dana ko nangu. Ak itam koo xam ne ki dafa nekk ci xare di xeex ngir Yàlla, ba ba muy dellusi, lu mu ñaan Yàlla dana ko nangu. Ak nee na ku feebar ba ba muy wér, lépp lu mu ñaan Yàlla dana ko nangu. Ak kan? Mbokk moo xam ne mi day ñaanal mbokkam ci foo xam ne fi nekku fa, ci loo xam ne li fekkewu ko. Mu ne nag ñeent yi yëpp boo leen boolee, bi ci gën a gaaw, gën a àgg ci Yàlla, Yàlla di ko gën a gaaw a nangu, mooy lan? Mbokk muy ñaanal mbokkam te fekkewu ko. Kon nag ñu gis ci ne ndekete sa mbokk nga yéene ko jàmm, sa xel daj ko, nga fàttali ko, di ko ko ñaanal, lu Yàllay nangu la, Yàlla du ko delloo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci beneen xadis mu ne: arbaun man kunna fihi kaana munafiqan xaalisa, wa man kaanat fihi xasla minhun kaanat fihi xasla min annifaq xatta yadaaha, ida xaddasa kadab, wa ida waada axlaf, wa ida aahada xadara, wa ida qaasama fajara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bi xadis mu ne ñeenti yëf wala ñeenti jikko ku mu nekk ci yow, nee na naafiq nga. Te naafiq mooy koo xam ne ki li muy wax bokkut ak li nekk ci xolam. Ne ñeenti jikko daal ku ngeen ko gis ci moom rek, na leen wóor ne naafiq la. Nee na ku ngeen gis benn ci ñeent yooyu nekk ci moom itam, na ngeen xam ne am na benn jikko naafiq. Ne yooyu mooy yan? Mu ne mooy koo xam ne kii bu waxee fen, bu la dëxalee wuute ak lam la dëxaloon, maanaam bu la joxee rendez-vous faussé, lu mu wax ak yow wor la. Ne koo xam ne kii bu fasanteeg yow kóllëre, ca ba mu koy fas ak yow sax la nar pour wor la ca biir. Ne kooku moom itam bokk na ci jikko ya. Beneen ba mooy koo xam ne ki buy xuloo wala mu mer, dootu seet dëgg, waaye lépp lu ñaaw rek, maanaam day nekk kàccoor boo xam ne bi dootul seet dëgg ca la muy wax, waaye lépp lu ñaaw wala lépp lum la mën a wax lu ñaaw rek, dana la ko wax ci jamono bi ngeen di xuloo wala jamono bi mu mere, dootu maandu, deetu seet tam li nga xam ne mooy dëgg. Nee na yii daal ay jikko la yu waxtu wu nu ko gisee ci nit.
Nañu xam ne naafeq ngoog, bu ñu gisee it boolewul ñeenti jikko yi, waaye benn la ci jikko woon, nañ xam ne am na jikko naafeq ba bam koy bàyyi nag. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci beneen xadis mu nañu: arbaun man kunna fihi xaramahu llahu taala ala annaar wa asamahu min alshaytan, man malaka nafsahu hina yarxab wa hina yarhab wa hina yashtahi wa hina yaxdab. Wa arbaun man kunna fihi nashara allahu taala alayhi rahmatah wa atqalahu jannatah, man awa miskinan wa rahima daif wa rafaqa bil mamluk wa anfaqa ala alwalidayn. Xadis a ngi ni bu am solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñeenti melokaan, ñeenti jikko, ku mu ne ci yow, Yàlla araamal na ci yow safara, doo dugg safara. Yàlla it musal na la ci saytaane, saytaane du am ci yow yoon. Ba ci njëkk mooy ban? Mu ne man malaka nafsahu hina yarxab, koo xam ne ki waxtu wu xemmeemee bëgg dara, dana moom bakkanam ba du ca def lu aram. Ak lu mu bëgg-bëgg mbir, ak lu mu ko xemmeem xemmeem, du tax bakkanam man koo yóbbu ci def lu aram. Maanaam daal bëgg-bëggam mënul tax bakkanam yóbbu ko ci def lu aram. Kooku mooy benn bi. Ñaareel ba mooy waxina yarhab, ak koo xam ne ki lu mu ragal ragal, lu mu tiit tiit, dafay moom bakkanam, bakkanam du ko mën a yóbbu ci def loo xam ne bu tiitaange ba dañee mu rëccu ko. Ba ca des mooy ban? Waxina yastahi, ak boo xamee ne bi dafa gis loo xam ne daf ko foytu, mooy daf ko xemmeem, bakkanam bëgg ko, nee na bakkanam du ko mën a yóbbu mukk ci def loo ko loola, waaye moom mooy moom bakkanam, moo koy mën a garder, moo koy mën a téye, moo koy mën a wàññi. Waxina yaxdab, ak waxtu wu mere, koo xam ne kii itam lu mu mer mer, mooy moom bakkanam. Mer du tax mu wax loo xam ne daf koy rëccu, du tax mu def loo xam ne daf koy rëccu, waaye lu mu mer mer dafay mën a téye bakkanam. Nee na daal loolu mooy ñeent yi nga xam ne ku mu nekk ci yow, Yàlla araamal na ci yow safara, Yàlla musal na la ci saytaane. Mu ne am na ñeent itam ku mu nekk ci yow, nee na Yàlla dana tasaare yërmandeem ci sa kaw, dana ko dugal aljanna. Kon yooyu ñeent yu am solo la. Mu ne man aawaa miskinan, koo xam ne ki dafa gis ku ñàkk, ku néew doole, mu tàpp ko. Tàpp ko mooy lan? Mooy wutal ko fu mu dëkk, wala dimbale ko ci mu am fu mu dëkk, dimbale ko ci mu am fu mu nekk. Ne loolu ku ko def, ne Yàlla dana tasaare yërmandeem ci sa kaw. Ne itam wa rahima daif, nee na it koo xam ne ki dafa dimbale ku néew doole, yërëm ku néew doole, ku ko def itam Yàlla dana la dugal aljanna. Ne itam ak koo xam ne kii lan dafay ñeewanti, dafay dimbale koo xam ne kii dañ ko moom, koo xam ne kii dañ ko yilif, nee na nga dimbale ko, ñeewanti ko, yërëm ko. Ne ak kan? Ak koo xam ne kii dafay dundale, maanaam dafay dépenser ci ñaari waajuram. Ne ñii itam ñooy ñi nga xam ne mooy ñi Yàlla di dugal aljanna ak itam di tasaare yërmandeem ci seen kaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci beneen xadis mu ne: arbaun man utiyahunna faqad utiya xayra dunya wal axira, lisaanun dakir wa qalbun shakir wa badanun ala albalai sabir wa zawjatun la tabxiihi xawfan fi nafsiha. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñeenti yëf ku ñu ko jox, jox nañ la yiwu àdduna ak wu àllaaxira. Ñeenti yëf ku ko Yàlla jox, ne jox na la yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Bi ci njëkk mooy lan? Làmmiñ woo xam ne dafay tudd Yàlla, làmmiñ wuy fàttaliku Yàlla, ak xol buy sant Yàlla, ak itam yaram woo xam ne dafay muñ nattu yi nga xam ne Yàlla moo ko ko teg, ak itam jabar wala soxna soo xam ne si nee na doo ragal ci moom dara ci boppam. Ne daal ku am jabar ju yiiw, ju baax, ju maandu, am yaram wu mën a muñ ay nattu, am xol bu mën a sant Yàlla.
Am làmmiñ wu mën a tudd Yàlla. Ne ñeent yëf yi, ku ko Yàlla may, may na la yiwu àdduna ak yiwu alaxira. Ne kon ñeent nga noonu yu am solo. Ne ci beneen xadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: arbaun xaqun ala Allahi an laa yudxilahum aljanna wala yudiqahum naimaha, mutminu xamrin wa aakilu riba wa aakilu maalil yatim bi xayri xaqin wal aaqu li waliday. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñeent war na ci Yàlla, Yàlla dogu na ne du leen dugal aljanna, ne duñu mos sax, duñu laal, du leen xeeñ sax xéewalu aljanna. Nee na ñeent lañu. Ki ci njëkk mooy kuy dëkke naan sàngara di mandi, ak kuy lekk riba, ak kuy lekk alalu jirim te tegoo ko ci dëgg, ak koo xam ne kii dafay moy ñaari waajuram, du leen toppatoo. Ñeent ñi ne Yàlla wax na ne du leen dugal aljanna, xetu aljanna du leen xeeñ, duñu mos xéewalu aljanna: kuy dëkke naan sàngara, kuy lekk riba, kuy lekk alalu jirim te tegu ko ci dëgg, ak koo xam ne kii.